Dal leen ak jàmm ci histoire bi ñu leen indil tey. Mbokk yi, histoire bi ñu leen indil tey ñu ngi doon dox ci diggante kii di Nogay ak kii di Astu. Ñoom ñaar ñu doon wujjee ci benn kër, xëy seen borom kër génn àdduna, wàcc leen ci biir kër gi. Ñoom ñaar ñu continuer di wéyal seen dund ci biir kër gi. Kii di Nogay am benn doom bu góor bu tudd Sidi, moom tamit di Astu am benn doom bu jigéen bu tudd Ummi. Ummi ak Sidi doon ay xaritu benn bakkan. Doom baay gi ñu doon yamul ci loolu, ñoom ñaar ñooy diisoo subaak ngoon, guddeeg bëccëg, kenn mënta dugg seen diggante. Mais kii di Astu loolu metti ko loolu, bëggul doomam ji jaxasoo kii di Sidi, mais bëggul tamit kenn xam ko ci biir kër gi. Ci noonu lay commencé di def ay yëfam ci suuf, bëggul lu dul kii di Nogay ak doomam sànku ba faaw. Lu mu xam mi ngi koy def ngir rek mën a tas seen diggante. Ci noonu la fexee ba def lu yéeme, lu doy waar ci biir kër gi. Bi ko ñëpp yëgee, kenn mësul woon yaakaar ne kii di Astu sañ na li ni mel. Kii di doomam rus loolu ci li yaayam jëf ci biir kër gi. Maa ngi leen di ñaan ngeen déglu histoire bi ba mu jeex tàkk, te ngeen abonné ci seen bi, joxe seen xalaat ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf. Ci benn dëkk, kii di Sidi ak kii di Ummi doon ay doomu baay, bokk benn kër, seen ñaari yaay yi di wujje. Mais kii di seen baay génn na àdduna bu yàgg loolu, mais ñii di seen yaay ñoo bokk kër ba léegi. Ummi ak kii di Sidi kenn mënta dugg seen diggante, dañoo doon ay xaritu benn bakkan, lépp lu ñuy def ñoo koy bokk di diisoo subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Kii di Nogay moom mii mooy yaayu kii di Sidi, mooy taawam, moom rekk la am ci doom, moom mii mooy aawo ci biir kër gi. Kii di Astu moom mii mooy yaayu kii di Ummi, moom it mooy taawam, benn doom la am muy Ummi, doom bu jigéen rek la ko Yàlla jox. Moom daa yor ñaari kanam ci biir kër gi, biñ ko xamee ak bi muy nëbb ci suuf. Astu mi bëggul kii di wujjam am jàmm, mais nangu ko ko wan, day nekk ak moom di kaf ak moom di fo di ree, mel ni ku ko yéene jàmm, mais ci biir xolam mi ngi koy yéene safaan ba. Bu sañoon kii di wujjam ak doomam duñu nekk ci jàmm, saa su ne ci fitna rek lañuy nekk. Kenn xamul lu waral lii. Moom mii di Astu bu doxee ba seen kii di Sidi taxaw ak doomam jii di Ummi, day am lu ko metti lool, mais du ci mën a àddu ndax bëggul waa kër gi xam jikkoom ji mu yor. Moo tax day mer ba du xam lu mu war a wax sax, ndax bëggul kii di doomam di ànd ak Sidi. Yéenewu leen jàmm ba day bëgg doomam ji bañ a nekk ak ñoom, di tongook ñoom, lu ne mu dugg ci. Mais nag bëggu cee feeñ, saa su ne day ndëbbatu ci jëf yi muy jëf, ndax bañ na waa kër gi xam li mu leen yéene. Kii di Ami moom xaritu Ummi la, saa su ne day ñëw ci kër gi di seet si Ummi. Ñoom ñaar ñu juddandoo màggandoo ci dëkk bi ba toll ni ñuy toll. Noonu la ñëwee ci kër gi seeti xaritam bay waaj a dellu. Noonu la kii di Ummi jàppee ci loxoom ba ci Sidi ngir rek mën koo présenter Sidi. Mi ngi xamal Sidi ne ko kii sama xarit la, yàgg naa ñëw ci kër gi di ma seet, mais Yàlla def na mësul am occasion ngir mën a gisanteeg yow, te yow mii sama mag nga, dara ump la ci man. Moo tax nag tey jii bi mu ñëwee ma ne ko nag ça fait l'occasion di nga gis sama mag bii nga xamante ne moom rek laa am, moom moo ma taxaw taxaw bàyyi depuis bi sama papa génnee àdduna ak léegi. Te sax nag man bu doon sama sago, yow mii di Sidi di sama mag, kii sama xarit la te jikko ju baax la yor, te bu doon sama sago amagoo soxna nga jël ko muy sa soxna rek. Sidi daal di reetaan muñ, xamul lan la war a wax Ummi, ndax xaritam la, doomu ndeyam la, rakkam la, bañulu ko dara. Mais nag gis na xale bu baax, xam ne ne kii ku jekk la, ku taaru la, macha Allah, bañu ko. Mais nag ni ko Ummi defee moom la xaw a rus, ndax xëy rek ñëw taxaw ak moom ci kanamam wax ko wax ji. Xalaat na ne Ummi mi mënoon na ko woo ci ruq waxtaan ak moom, xamal ko ne ko xale bi dina fi ñëw, dinaa la ko présenté, su ko defee ngeen mën a waxtaan. Mais ni mu ko defee xaw na koo gêné, mais nag bañul xale bi, taxaw na ngir mën a waxtaan ak moom. Ci noonu la commencé di waxtaan ak kii di Ami. Ami tamit doon jigéen ju baax, jigéen ju yaatu, moom it mi ngi waxtaan ak Sidi. Ñoom ñaar ñu waxtaan ba juboo ci ay kàddu. Kii di Ummi li mu doon bëgg am na ko, ndax bëgg na xaritam bii sëy ak kii di magam, ndax yéene na leen ñoom ñaar ñu mën a sëy, ndax xam na leen bu baax, xam na jikko yu ñu yor, te jàpp na ñoom ñaar ñii bu ñu àndee jàmm rek la ñuy am. Ca boobu jamono yaayam mi ngi mer ci lii, mi ngi taxaw di leen seen, bëggul lu dul xëcc doomam dugal ko ci ruq, xëcc nopp bi, xamal ko ne ko yow jikko ji nga yor dara neexuma ci. Mi ngi taxaw di leen seen, am lu ko metti, mais mënta wax ndax bu waxee feeñ. Xol baa ngi metti loolu, mais mi ngi taxaw ngir mën a xaar mbir mi jeex ba mu woo doomam, xëcc ko ci rukk, wax ak moom ay baatu dëgg. Naka la kii di Ami dem, mu xëcc doomam jii di Ummi ne ko yow danga may fonto wala la dal?
Yow li ngay def nii mooy lan? Jëfi seytaane ji nga nekkee ci biir kër gi mënoo cee génn. Li ngay def, xamal ne man mii di sa yaay kontaanuma ci dara, ndax ni nga ko defee moo ñaaw loolu. Lii balaa nga ko doon def waroon nga maa woo waxtaan ak man, ma jox la ci sama xalaat, waane nga def jëf ji. Lii bu ci safaan amee sa der dina ci yàqu, ndax yow yaa ko sombi te ñii gëw ma mbir mi dem. Ndax Sidi mii nga bëgg a maye kii di sa xarit, yaakaaruma di moom mii mooy tee soxna, ndax amuñu luñ lekk rek. Kii di doom ji ne ko: yaay, lan ngay wax nii? Xanaa dangaa fàtte ne ñun ñii ñoo bokk kër gi, lekk gi benn la, njël gi benn la, lépp lu ñu am ñun ñoo koy bokk. Te Sidi mi ngay wax sama mag la, daanaka ñoo bokk ndey ak baay, loo ko wax rek wax nga ma ko. Astu tëdd ba guddi mënta nelaw, ndax mbir mi doom ji def metti na ko loolu ba mënta nelaw sax, amatul ay nelaw jamono ji. Xol baa ngi dagg ci lii doom ji def, ndax bëggul famille bi am jàmm, bëggul famille bi am teraanga. Ci biir xolam yéenewu leen jàmm, mais bu nekkee ak ñoom day kaf ak ñoom, di fo ak ñoom, di reetaan ak ñoom, mel ni amuñu benn problème. Mais nag bëggul seen avancement. Lépp loo xamante ne mën na koo def ngir rek ñoom ñu mën a dellu ginnaaw dina ko def. Noonu la kii di Ami ñëwaat ci kër gi di seet ci xaritam. Ci noonu la ko Ummi présenté kii di Nogoy di yaay Sidi, xamal ko ne ko kii mooy yaay Sidi, doon na yaay ju baax, yaay joo xamante ne bis boo ko amee comme goro, ndax moom amul benn problème. Man mii lu nekk la may defal te lu nekk la may digal. Bu doon sago man lu baax rek lay am sama àdduna. Kon nag man mii dugal la ci biir fii, xam naa ne yéene ma la lu bon, moo tax ma indi la fi. Ci noonu la kii di Sidi ak kii di Ami commencé di gisante, di toog di waxtaan ngir rek gën a mën a wéyal seen mbëggeel, gën a mën a xamante laata ñuy dugg ci biir sëy bi. Ku nekk yaa ngi waxtaan ak sa moroom ngir rek ñu gën a mën a xamante. Mais ñoom ñaar daa mel ni dañoo déggoo. Lii Ummi bëggoon ci ñoom jamono ji ñoom fas nañ ko wéyal ngir rek mën a gën a jëm kanam. Ci noonu la kii di Astu ñëwee taxaw ak kii di Sidi ngir rek mën a waxtaan ak moom, ngir mën a yàq xelam, ngir mu mën a génn ci xale bu jigéen bi. Bëggul kii di Sidi am soxna ci dëkk bi, mais nag du ko wax ci kaw, day fexe rek ngir nu mu mën a yàqee. Mi ngi koy xamal ne ko: Sidi, yow ku la bàyyi nga naan da ngay dugg ci mbirum soxna, te nga xaar tuuti te nga dimbali sa yaay ba ci kanam, ndax jàpp naa ne soxna teel na loolu ci yow. Bu doon sama sago nag nga xaaraat ba ci kanam, te sax xale bii nga bëgg a dugg xamoo ko, Ummi indi ko fii rek nga bëgg a dugg ci moom, te xale yi tey yi dañoo doy waar. Doon sama sago nag nga tey ba ci kanam, bul xëy rek ñu indil la xale nga dugg ci moom. Sidi noonu la koy dégloo muy wax ak moom. Sidi jàpp na ne kii di Astu conseil yi mu koy wax jaar na yoon te loolu la war a jëfee, warta yàkkamti dara, ndax moom xale la, daa war a xaar ba ci kanam te gën a xool, gën a xam fan lay dugg. Si noonu la ñëwee toog ak yaayam ne ko: yaay, man de kii di Ami bëgg naa ko lool te bëggoon naa koo jël soxna, mais sama tante daa mel ne lim ma wax mooy dëgg. Nee na ma xaar ba ci kanam, xale bu ndaw laa, waruma yàkkamti dara, te lool mu wax sax nag mooy dëgg, dama fas yéenee xaar ba ci kanam. Kii di Ami bu mënee xaar mu toog xaar ma ba ci kanam, bu ko mënul nag mu dem xooli leneen. Ci noonu la ko yaay ji xamale ne ko: yow Sidi, lan moo la dal? Génnal ci lii nga nekk. Dëgg la sa tante li mu la conseil lu baax la, lu baax rek la la bëggal, mais nag bu doon sama sago nga dugg ci, Yàlla baax na, te jamono ji amatoo dara looy xaar. Sidi, ñun bariwuñ ci kër gi, kii bu ñëwee ci kër gi du am benn problème, ndax ñun ñii amuñu benn problème, ñu ngi ci jàmm te déggoo nañ, te ku nekk yéene nga sa morom lu baax ci biir kër gi. Kon nag moom bu ñëwee day fekk jàmm ci kër gi, mu ñëw nekk si fi, yow doo am benn problème, te man mii di sa yaay duma la seetaan benn yoon. Bis boo takkee soxna, lépp lu ma mën dinaa ci def ngir rek mbir mi mën a gën a mën a jëm kanam. Sidi xamal ko ne ko: ah, kon baax na, lii nga bëgg dinaa la ko defal, dinaa fexe mën a takk kii di Ami indi ko ci biir kër gi. Su ma fi jógee dinaa dem seeti ko, waxtaan ak ay waajuram, luñ ma wax rek bu ma ñëwee dinaa la ko wax, ñu xool nan la ñuy def ngir mbir mi mën a sotti. Noonu benn bis kii di Ami xamal Sidi ne ko nag: Sidi, dëgg la maa ngi ñëw seen kër, xam naa sa yaay, xam naa seen kër ñu bari, dama bëgg nag nga ñëw suñu kër, su ko defee nga mën a waxtaan ak samay wayjur, ndax ñoom gisuñu la bopp ba léegi, xamuñu yaay kan, te bëgg naa nga ñëw ñu gisanteeg yow, gën a mën a xamanteeg yow. Te sax man samay wayjur xam naa ne bis bu ñu la tegee bët doo fa jóge te duñ la may soxna, ndax ñoom newuñu ci ay caaxaan. Kon nag man maa ngi lay gis saa su ne, bëgg naa tamit yow nga ñëw gisanteeg sama famille, ngeen mën a xamante, bu ko defee mbir mi gën a mën a doon lu sérieux. Noonu la Sidi ñëwee ci kër gi seet si ko, ñëw toog ak yaayam ngir rek mën a waxtaan ak moom. Ci noonu la xamalee yaay ji ne ko: bëgg naa sa doom ji de, te bu doon sama sago ngeen may ma ko comme soxna, ndax gis naa ne jigéen ju baax la, jigéen ju dal la, jigéen ju yaatu la, te man bëgg naa ko, moom it bëgg na ma. Yaay ji xamal ko ne ko: yow de ku baax nga, ndax sa yaay ku baax la ci dëkk bi, xam naa ko bu baax, yow pour ñu may la soxna du am benn problème, loolu ci yow rek la des.
Dinaa woo nijaayam, su ko defee ñu waxtaan, jàpp bis may la soxna. Naka la kii di Astu yëg ne Siidi ñi ngi koy waaj a may soxna, ci noonu la solee dàllam jubali kër kan? Kër kii di yaay Ami, ngir rek mën a yàq sëy bi. Bu fa demee, fas yéene naa yàq deru kii di Siidi ak yaayam, xamal leen ne duñu ñu baax te duñu téye soxna, amuñu luñ lekk. Noonu la ñëwee ci kër gi, toog ak kii di yaay Ami, xamal ko ne ko man de ci kër ga laa dëkk, te man mii man maay wujju kii di Nogay. Xam naa ne kii nga bëgg a may sa doom ji danga kaa xool lu baax, boo ko xooloon doo fa dugal sa doom. Man ndeem maa ngi ca kër ga, ñàkk pexe rek ma fa bàyyi. Gis nga sa doom ji, bis bu ñëwee di nga mere ku la deful dara, ndax di nga réccu lu taxoon nga dugal ko ci biir kër gi. Bëgg naa mbir mi nga artu ko balaa muy am, te man nag bu ma ci feeñ, maa ngi la koy ñaan, ndax bu ma ci feeñee rek amaana mën na mel neneen ci man, te man jàmm rek moo taxoon ma ñëw di la ko wax ngir nga xoolaat bu baax fi ngay dugal sa doom. Ci noonu lay waxtaanee ak moom ngir rek mën a yàq sëy bi, mais kii di yaay Ami mi ngi koy déglu, xam na bu baax ne lii waxu ku yàq la rek, xam na bu baax kan mooy Nogay. Ñoom ñaar démb la woon, tey soog a ñëw. Laata moom mii di Astu di sëy ci biir kër gi, boobu la xamoon kii di Nogay, te xam ne nit ku baax la, nit ku diñ la, nit koo xamante ne am na fulla ci boppam, te tamit yar na doomam yar gu baax. Mi ngi koy déglu muy wax, mais ba tey neewu ko wow na, neewu ko tooy na, mi ngi koy xamal ne ko dinaa ci bàyyi xel. Astu yamul ci loolu, noonu lañ fexee ba gisaat kii di Ami, taxaw ak moom, xamal ko ne ko: Ami, ah yow de sama xaritu doom nga, te man yéenewu ma la lu bon, yaa bëgg a sëy si suñu biir kër, ah ñëwal, Yàlla baax na, na nga mën a muñ rek. Booy ñëw moom bu yeba nga préparé muñ bu baax, ndax moom suñu kër doy na waar lool. Bëgg naa nga ñëw sëy si fa, mais nag moom yéenewu ma la jafe-jafe de, mais nag comme bëgg nga waa ji, mën ngaa ñëw, mais boo ñëwee problème yu bare lay xaar. Moom nu mu mën a def ngir mën a yàq sëy bi, noonu rek lay def, ndax yéenewul kii di wujjam jàmm, ba tax na mi ngi sol dàllam di yàq lépp loo xamante ne bu ko defee sëy bii du am. Mi ngi koy bëgg a def ci biir xolam. Kenn xamul lii lan la, kenn xamul lu waral lii, lan moo tax kii di Astu yéenewul wujjam gii di jàmm, ba tax na lépp lu mu mën a am mi ngi koy def ngir mën a yàq sëy bi. Kii di Astu lekkatul, naanatul, solotul, lépp loo xamante ne ñaawteef la mi ngi koy def ngir mën a yàq mbir mi. Noonu la kii di doomam di Ummi yégee lépp li yaayam def, ndax kii di xaritam Ami xamal na ko lépp. Taxaw am lu ko metti loolu, xamul yaayam ban jikko la yor, xamul yaayam lii muy def nii lan moo ko jaral. Ci noonu la ñëwee taxaw ak moom ne ko: Yaay, dama laa soxla, te yaay lii ma lay wax lu ma ñor la. Yaay, génnal ci li nga nekk, yaay, génnal ci li nga nekk. Xam naa bu baax li ngay def jamono ji. Kii di Ami wax na ma li nga def lépp, dem bi nga dem ci yaayam ak moom li nga ko wax lépp. Yaay, delloosil sa xel, da nga xam ne wujje du nii. Yaay, ndéem ka taxoon ngay wujje, yaay génn na àdduna, xanaa nag nga mën a dalal. Yaay, sa ñaari kanam yi nga yor doy na waar, man nag bett nga ma lool, te saa boo xëyee di ma gën a bett. Yaay, xanaa xamoo ne man mii sa nawle laa, te lii ngay def man rek lay mettiwaat, ndax ñii bis buñ ko yëgee ci man lay metti, ndax man bu boobaa duma mën a siggi xool leen. Te yaay, xamal ne kii di tànn Nogay sa nawle la, te yéenewu la lenn lu bon. Moom saa su ne mi ngi lay yéene lu baax, di la ko digal, di la ko sant, te lépp lu mu am bokk na ko yow. Tey jii nga di ko fayee lii, lu nekk yaa ngi koy def ngir rek sëy bi bana am. Tax naa xamoo ne kii bu sëy see ci biir kër gi, ñun dañuy gën a noppal, ndax lu bari loo xamante ni ñu ngi ko doon def fii, moom bu ñëwee nañ ci jàppale. Yow nga ne loolu du fi amee. Yaay, xoolaatal sa bopp. Noonu la ko yaay ji yuuxoo ne ko: Dimbali ma ci lii nga may wax, xanaa xamoo ne man sa ndey laa, yaa ngi may jégg baat, te bis bu ma la ñaanalee bu la dalul nga xam ne man duma sa wayjur, man duma sa doom, man sa ndey laa, jox ma cëru ndey. Te lii nga may sosal duma la ko baal. Ay waxi jàmbur ngay gëm, jël sama wax sànni ko ca àll. Baax na, bàyyi naa la ak Yàlla. Doon la bis jot ñu takk sëy bi, kii di Siidi takk kii di Ami, Ami doon soxna Siidi ci dëkk bi. Noonu lañ koy féetee ci dëkk bi, ñëpp am ci mbégteeg kontaante. Lii Astu bëggoon mu jota antu. Kii di Ami doon jigéen ju jàmbaar, depuis bi mu sëy ci kër gi ak léegi bàyyiwul dara mu sedd. Lépp loo xamante ne bu ko defee kii di gorom dina bég ci moom, mi ngi koy def. Di Nogay am na mbégte kontaante ci gorom bi. Moom mii di Nogay gis na ne kii di Ami noppal na ko ci lépp. Bi mu ñëwee ci kër gi ak léegi moom daa noppalu, lépp loo xamante ne lu baax la ci biir kër gi, Ami bu xëyee dina ko def, mu am ci mbégte kontaante. Bu lekk jotee, kii di Ami day taaj, ñoom ñëpp ñu ñëw tiim bool bi fas yéene reerandoo. Mais kii di Astu xol baa ngi bax ci lii, ndax bu doon sagoom Ñii duñu nekk ci jàmm ba toog wër benn bool ngir fas yéene cee lekk. Moom bëggul jàmm am ci kër gi. Mi ngi sukkanoog ñoom ci biir bool bi, mais ci biir xol gi am na lu ko metti lool. Kii di Nogay di wujjam moom xamul li géej gi di riir, xamul ne kii di wujjam di Astu yéenewu ko jàmm. Ngi ànd ak ñoom ci boolu reerukaay bi ñuy kaf di ree. Ami dem na ba kii di goroom su bëggee létt, moom mii mooy ñëw létt ko létt yu rafet. Kii di Nogay am mbégte kontante, lépp loo xamante ne doon na ko liggéey ci kër gi muy sëy. Jamono ji jàpp na ne gorom bi delloo na ko lépp ba mu mat sëkk, ndax lépp lu mu bëgg mi ngi ko koy defal, di ko def ak mbégte, ànd ci xol bu yaatu, mu am ci moom it mbégte. Kii di Astu bi muy seen lii day am xol bu naqari ci lii, bëggul wu jëm am lii ci biir kër gi. Mi ngi toog di leen seen, mais bu sañoon lii du am. Mi ngi am lu ko metti loolu, ndax moom yéenewul jàmm kii di wu jëm. Kenn xamul lan la ko def, daa xëy rekk am ci moom xolu kañaan gu doy waar gu yéeme. Suñu boroom sàkk na ay doomu aadama yoo xamante ne dañ lay gis rekk bañ la, doo xam sax loo leen def, doo xam loo leen wax, dañ lay xëy rekk singali la, bañ la, sa dara du leen saf. Bu doon seen sago jàmm doo ci nekk, ci ay ngay nekk subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Mu doon lu doy waar, lu yéeme, lu ñaaw. Ci noonu la kii di Astu amee lu ko metti loolu. Bu doon sagoon kii di Ami jamono ji day delluwaat ca kër ndeyam, kii di Nogay continuer di torox ci biir kër gi. Noonu la bàyyee ba ngoon mu ñëw toog ak kii di Ami ngir rek mën a waxtaan ak moom. Lu mu mën ngir mën a yàq dina ko def ngir jàmm bañ a am ci kër gi. Noonu la xamalee Nogay ne ko yow de moom jaam lañ la jàppee ci biir kër gi, xanaa gisoo ni nga nekkee ci biir kër gi, noppalu doo ko def, saa su ne yaa ngi ci lépp, bàyyiwuñ la sax nga mën a noppalu, lépp lu xew ci kër gi yaa koy def, te nga xoolaat sa bopp. Yow kër gu baax nga jóge, kër goo xamante ne seen lépp a mat, nga ñëw sëy si ci kër gi ñu bëgg laa jàppee jaam. Mais kii di Ami mi ngi koy déglu muy wax, mais li muy wax duggul ci moom, ndax moom daa jàpp ne bu ñëwee ci kër gi sëy moo ko fi indi, kon nag warta ñëw di chercher leneen. Am na lu ko bett loolu ci lii ko Astu di wax, ndax xaaru ko woon ci moom. Jàpp na ci xelam ne Astu kàddu yii mu koy wax kàddu yu yàq la, mais du kàddu yuy defar. Teg ci xamal ko ne ko nag sa jëkkër bu yeboo nga contrôler ko bu baax, ndax xam naa ne mi ngi ci doxaan gu metti, ndax lii jikkoom la, yàgg naa def lii. Bu lay bàyyi ci kër gi di génn ma ngay seeti keneen, xoolal bu baax nag, dee ko contrôler bu baax. Yemul ci loolu, ñëwaat toog ak kii di Sidi, xamal ko nag Sidi, yow nag jàmbaar nga, te nag yow mii sol nga sa dàllu bàyyi mu jot la, am naa ci yow mbégte kontaan, ndeem fexe nga ba indi jigéen ci kër gi ñu nekk ci jàmm. Bu doon sama sago nga fexe indiwaat keneen mu ñëwaat fekk si ci kër gi, su ko defee lépp mën a yomb, ndax yow mii mën nga koo yor te tamit sa am am mënee na ko. Moom mu fexee rek ngir mën a yàq moom lay def, loolu lay xelal Sidi ngir rek Sidi commencé doxaan ba jabar ji mën koo gis, mën a tas sëy bi. Kii di Astu du noppalu, saa su ne mi ngi sëgg ci nopp kii di Ami di yàq lu nekk mu wax ko, dem ba commencé nag di jël xelu kii di Ami, ndax Ami li ko Astu di wax bari na lool, ba dem ba mu jàpp nag lii dëgg la, moom it mu commencé di am beneen jikko gu doy waar. Sidi dem ba yéemu ci kii di Ami, ndax moom xamu ko woon ci jikko yi. Ci noonu la koy xamale ne ko Ami loola daal temps yi gis naa ne dangaa changé, ni nga meloon bi ngay nekk ci biir kër gi am na changement loolu, wax ma lan moo xew. Ami xamal ko ne ko dara xewul, dama sonn rek, liggéey bi may liggéey ci kër gi moo bari loolu te dama sonn te dama bëgg di noppalu. Sidi xamal ko ne ko yow lan ngay liggéey, xanaa du togg rek ngay def, leneen loo fiy defaat leneen wax ma ko. Ami nanguwul tontu benn kàddu. Kii di Astu yóbbu na xelam, wax na ko wax ju nekk ba mu commencé jëfee ay waxam. Moo tax mook Sidi ñu ngi commencé di duuloo, ñu ngi waxante ay baat, te Ami kenn xamu ko woon ci lii. Doonoon na jigéen ju yaatu, jigéen joo xamante ne yàggul sax ci kër gi, ñëpp boole gërëm ko ndax defam ak jëfam ci biir kër gi. Tey jii nag Astu yàq na ba mu ngi taxaw di wax ak jëkkëram, ñoom ñaar ñuy jokkalante ay kàddu, mu doon loo xamante ne kenn xaaru ko woon ci moom. Mais kii di Ummi xam na ne yaayam moo nekk ci ginnaaw, xam na jikkoom bu baax, xam na ne yaayam lépp lu am ci kër gi moo koy def, du defar day yàq rek. Mu am lu ko metti loolu, mi ngi taxaw won leen ginnaaw, am lu ko metti loolu, xamul nan la war a def ngir rek mbir mi mën a saafarawu. Te moom mii di Ummi mooy première njëkk bi, Sidi moom la jël njëkkali teg ko ci loxoom may ko ko, te moom xam ne ne sëy bi da kaa war a sàmm ngir rek mën a gën a jëm kanam, mais xamul nan lay def ak yaayam ji nga xamante ne bëggul sëy bi jëm kanam. Bu doon sagoom kii di Nogoy du nekk ci jàmm, te moom xamul lan moo waral lii.
Ka taxoon muy wujje génn na àdduna, wàcc leen ci kaw suuf, ñu mën a delluwaat ci Yàlla, xalaata ñoom it bis day ñëw ñu dem wàcc ñu fi. Mais defuñu lool, ñu nekk fii di wujje, rawatina yaayam di jël ay yu ñaaw di ko jëf ci biir kër gi, mënta sax imaginer li. Sidi toog jaaxle, xàmmeetul kii di soxnaam ndax changé na loolu. Bi mu koy takk ni mu meloon ak bi mu ñëwee ci kër gi am na changement bu doy waar bu yéeme boo xamante ne xalaatu ko. Ci noonu la ñëwee toog ak yaayam, xamal ko ne ko: "Yaay, man nag yaay dinaa dem takk ñaareel, ndax nag xàmmeetuma kii di sama soxna, ndax changé na loolu, jikko gi mu may wan jamono jii metti na, dem na ba nga xamante ne mënuluma ko dara, lu ko neex lay def, lu ko neex lay wax, man loolu mënuma cee dëkk rek." Yaay ji xamal ko ne ko: "Déedéet, déedéet Sidi, digaluma la loolu. Kii jigéen ju baax la, jigéen joo xamante ne lu bari mi ngi koy def ci biir kër gi. Amaana daa am lu ko jàpp rek, waxtaanal ak moom ndànk, bis dina ñëw mu dellusiwaat. Xamal ne moom mii bu xëyee mel nii rek am na lu tax, te loolu nag nga war a seet, mais waroo ñëw rek naan da ngay takki ñaareel. Xoolal bu baax li ngay def." Sidi xamal ko ne ko: "Yaay, takkuma jabaru faj mer, déedéet, daa nekkoon sama xel laata mbir mi di xew, loolu rek a tax ma bëgg koo def, mais lii du ci dara, te kii bu ma takkee ñaareel dina tax sax gi mu gën a yaru, gën a xamaat moom mooy kan." Si noonu lañ dawalee ay weer, kii di Sidi takk ñaareel. Kii di doomu imaam di Anta, doon jigéen ju yiw, jigéen ju baax, jigéen ju yaatu, moom la takk ñaareel. Sidi suñu boroom da ko wërsëgale ay soxna yu baax, ay soxna yu yiw, ay soxna yoo xamante ne ay sëykat lañ. Ci noonu la takkee kii di doomu imaam di Anta, mu sëy ci biir kër gi. Mais kii di Ami amul problème ci bu Sidi takkee soxna, ndax jàpp na ne góor la te bu ko neexee am ba ñeent, amu ci benn problème. Mi ngi ànd kii di wujjam ci biir kër gi. Lépp lu mu doon def mooy lu ñaaw, bàyyi na ko, teg ko ci suuf, ànd ak wujjam, ñoom ñaar ñu nekk ci biir kër gi di woyal. Kenn mënta expliquer lan moo waral lii, lu tax kii di Ami génn ca la mu newoon. Mu doon lu yéeme loo xamante ne neex na waa kër gi, ñoom ñëpp ñu am ci mbégte ak kontaante. Kii di Nogay di yaayu Sidi, jamono ji am na mbégte kontaante, mi ngi sant Yàlla bu baax ci lii mu ko defal. Lii rek la doon ñaan Yàlla, doomam dem ba am soxna, ñu nekk ci famille, nekk ci jàmm, lépp lu ñu am ñu bokk ko. Mi ngi am mbégte kontaante. Kii di Astu, li mu bëggoon suñu boroom mujj koo dogal, ndax bëggoon na sëy bi du yegg si fii daal di tas, mais kii di suñu borom dogal na ko ci ni mu war a amee. Ci noonu la kii di Astu amee lu ko metti, mais taxul mu noppalu, solaat na dàllam commencé ngir mën a yàqaat mbir mi, ngir rek lépp mën a tasaaroo. Ci noonu la sëggaatee ci nopp kii di Ami ngir mën a yàq lépp lu mu xam muy lu ñaaw, mi ngi koy xamal kii di Ami. Mi ngi koy xamal ne ko: "Sidi sa wujj bii la teg ci kaw, lépp loo xamante ne muy lu baax sa wujj gi rek la koy defal. Seetlu woo bi mu ñëwee ci kër gi ak léegi moom rek lay waxal. Li doon am ci kër gi ci lu bari da koo jël sa loxo jox ko sa wujj bi, lépp moo koy def ci biir kër gi. Loolu la nga toog di ko muñ ba kañ? Maa xam ne yow mii sama doom nga, ndax kii di sama doom di Ummi sa xaritu benn bakkan, loolu rek a tax ma ñëw di wax ak yow, te man dama faree ci yow ndax yaa jiitu ci kër gi, lépp lu metti ci kër gi yow yaa ko dékku ba tey lépp ñëw. Kon nag lii ma lay wax lu baax rek laa la bëggal. Xamal ne kii di Sidi sa wujj wii la àndal, sa wujj wii la gën a bëgg, bëggu la, te sax sa wujj wii jàmm yéenewu la ko. Boo moytuwul dina def ci yow loo xamante ne képp ku ko dégg dina taf gémmañam." Moom mii di Astu mi ngi yàq nu mu mënee rek, mi ngi koy def ngir rek mbir mi bañ a am. Lépp lu bon loo xamante ne xam na ko mi ngi koy def. Te kii di Ami xamul ne kii di Astu yàq rek ka tax a jug, lu baax taxu koo jug ci biir kër gi. Lépp lu mu mën a def ngir rek diggante bi mën a tas mi ngi koy def. Noonu lañ xëyee benn bis rek kii di Ami daal di tàkk ci kaw Sidi, sës na, sol nañ nopp yi ba mënatul. Noonu la xamalee Sidi ne ko: "May ma sama baat, ndax gis naa ne sa jabar gi nga àndal, te sa jabar gi loo xam ci lu bon mi ngi koy jël di ko teg sama der gi, man na xajatuma ci kër gi. Ndeem yow mi danga ma jëndee sa jabar, bàyyi ma man ma dellu sama kër." Sidi moom it comprendreul sax, xamul lan la kii di wax, ndax mbir mi bett na ko loolu. Yaakaar woon ne bis dina ñëw kii di Ami mu taxawoo ko nii, jël ay kàddu di ko teg ci deram bi. Am na lu ko metti loolu. Ci noonu la ko xamel ne ko: "May naa la sa baat." Sidi may na ko baat, mais deful lu ko gënal. Lii mu ko def metti na lool. Bu doon sagoom kii di Ami du mës a dem, day toog ci kër gi, ñoom ñaar ñu nekk wóyal seen mbëggeel, ndax bëgg na ko loolu, mais xàmmetul kii di Ami ndax jikko yu muy yor yu doy waar yoo xamante ne xamu ko woon ci moom. Te nu ko neex mel tey jii, bu ko neexee mel nii, suba mu mel nee, loolu mënatu ko muñ ci moom. Dem na ba ñaan ko baat, Sidi may na ko baat. Ami fas yéene génn kër gi dem kër ndeyam. Kii di Anta di ñaareelu Sidi, mbir mi metti ko lool. Ci.
Ci noonu la solee dàllam, daal di ñëw seeti kii di nijaay Ami, fekk ko ci biir kër gi mu toog, ñëw toog ak moom ngir rek mën a waxtaan ak moom. Mi ngi koy xamal ne ko: nijaay, man de man maay ñaareelu kii di Siidi. Ami mii di sa jarbaat, maag moom ñoo doon wujjee. Dama gis ne yow kilifaam nga, moo tax rek ma ñëw ngir mën a waxtaan ak yow. Bu doon sama sago nijaay, Ami mii dellusiwaat ci biir kër gi, ndax man bi ma ko fekkee ci biir kër gi, fekk naa ñëpp gërëm ko ci jikkoom yu baax yu mu nekkee ci biir kër gi ak yaatuwaayam ak mën a joxe ñam. Te loolu man dama ñëw ci kër gi roy ko ci lu bari lu bari, mu tette ma ko, xamal ma lu bari loo xamante ne xaw ma ko woon ci biir kër gi. Bu xëyee nag tas dem, daf may metti loolu. Te nijaay, bu doon sama sago nga def ci loo mën ngir mën a dellusiwaat ci biir kër gi. Lii nijaay dama la koy ñaan, lépp loo xamante ne mën nga ko rek, fexeel nga def ko ngir mën a ñëwaat ci biir kër gi. Man mii bañu ma sax ñëw sukk raamal ko ngir rek mën ma jéggal bu fekkee dama ko def dara, ngir rek mën a dellusiwaat ci biir kër gi. Rek kii di nijaay Ami xamal ko ne ko: yow de soxna si, yow jigéen ju baax nga. Lii nga def yépp mënoon na cee bañ a fekk. Mënoon ngaa toog sa néegu sëy te xam ne sa aawa dem na, yow yaay doon aawa, mais defoo loolu, dangaa sol sa dàll ngir dox tànku jàmm ngir kii di Ami mën a dellusiwaat ci néegu sëyam. Yow de jigéen ju baax nga, yow kenn gënu la. Man mii di nijaayam, lépp lu ma mën dinaa ko def ngir rek mën a dellusiwaat ci biir néegu sëyam. Ëllëg sa kii di Ami moom it ñëw ci kër nijaayam ngir rek boole ko kii di Siidi li mu ko def. Ci noonu la toogeeg nijaayam, xamal ko ne ko: nijaay, ne ko Siidi daa am soxna daan ñuy gënale, man duma defal dara, soxna ci la jël teg ko sama kaw. Lépp loo xamante ne doon na am ci biir kër gi, soxna si la jël jiital ko ci man, mu wàcc ma ci ginnaaw, faaleetuma, toppatootuma, lijjanteetuma. Man nag dama sës, moo tax ma dem bàyyi ko. Dem na ba ñaareelam bi, lépp loo xamante ne mooy lu bon da koy jël di ko teg sama kaw. Yëguma ko sax, mais ñi ko yëg yëpp wax nañ ma ko. Mu doon lu ma metti lool, loo xamante ne xaaruma ko woon ci moom, ndax moom bi mu sëysee ci biir kër gi, dama kaa ubbil sama buntu, xëcc ko taf ko sama wet. Lépp lu ma xam ci lu baax ma di ko wax ci biir kër gi, mu may fayee lii, metti na ma lool. Lool rek a tax ma ñaan baat ngir mën a bàyyi leen ñoom ñaar ñu wéyal seen sëy, man ma génn kër gi. Rek nijaay ji ne ko: bul yeggali, bul yeggali, lii nga wax nii demeewul noonu, lii nga wax ay erreur kese la. Am na ku nekk seen diggante ku leen di jaxase, am na koo xamante ne bëggul jàmm am seen biir kër gi, ndax yow lii nga ma wax nee nga mosoo dégg mu wax la ko, dañ la ko wax rek. Te kii di sa wujju toog na fii démb, wax na ma wax ju baax ju ne ci yow, lépp loo xamante ne mooy wax ju baax wax na ma ko ci yow. Lii nga ma wax ne ma yaa ko tette ci biir kër gi, wax na ma ko, wax na ma lépp, xamal na ma fi nga ko taxawu ak li nga ko jàppale ci biir kër gi. Te nee na moom bu doon sagoom nga dellusiwaat ci biir kër gi. Nee na pare na ngir mën a raam sukkal la ngir rek nga jéggal ko. Rek kii di Ami rus, xamul lan la war a wax, ndax moom mi daa ñëwoon ngir mën a boole, mais lii wu jëm gi def bett na ko loolu, yaakaaru woon ne dina jëf-jëf ci moom it. Xelam ñaaw na, xelam tey na, mu ngi yaakaar ne lii nekkul nii la war a demee, ndax wujjam bi bu fekkoon moo jëf-jëf ci bon ji, amaana du mën a ñëwaat fii ngir mën koo dellusiwaat. Day toog gérer sëyam, daal di fas yéene doon aawa, mais ñëw na ba ci kër nijaayam ngir rek nijaay ji def ci ay tànku jàmm ngir mën a dellusiwaat, mu am lu ko bett loolu. Ci noonu la nijaay ji woowee kii di wujjam, daal di koy woo moom it, ñoom ñaar ñu toog jàkkaarloo ak moom, mu fas yéene waxtaan ak ñoom. Anta daal di jël kàddu gi, daal di koy xamal ne ko: nijaay, kii nekkul sama wujju, kii sama yaay la, kii sama mag la. Man mii ñëwuma ci kër gi ngir wujjeeg moom, déedéet, dama ñëw ci biir kër gi mu doon sama mag, doon sama yaay, ma fas yéene koo déggal, lépp lu ma wax ma def ko, lu ma tere ma bàyyi ko, ndax gis naa taxawaay gi mu am ci kër gi, waa kër gi yëpp gërëm nañ ko. Man it ngërëm googu laa bëgg a am, moo tax dama bëgg a jaar ci ay tànkam, lu mu ma tere rek mu bàyyi ko, lu ma digal ma def. Rus naa jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci deram bi, wala ma dem ci nit di wax wax ji ñaaw jëmale ko ci moom, loolu rus naa ko. Kii di Ami fi mu toog gën naa rus, xamatul sax lan la war a wax, ndax jàpp na ne lii ñu doon wax ci moom du dëgg. Kii di Astu li mu doon wax yépp dara nekku ci dëgg. Ci noonu la amee lu ko metti loolu. Nijaay ji xamal ko ne ko: Ami, wax ma kan moo la doon wax wax ji ñaaw ji ba nga jàpp ne sa wujj wi moo la ko doon wax. Rek mu wax ko ne ko: kii di Astu moo ma ko doon wax, moom moo ma wax lépp. Nijaay ji xamal ko ne ko nag kooku moo dul ku baax ki, kooku moo fas yéene tas seen kër. Tey nag nañ ko weer ba ñëpp xam ne weer nañ ko. Rek kii di Ami xamal ko ne ko: nijaay, bul def loolu, doomam mi ngi ci biir kër ga te doomam jàmm rek lañ séq ak moom, mu doon ku baax. Ci noonu la ko nijaay ji xamalee ne ko: déedéet, mbir mi day leer naññ, amatul dara lu ñuy nëbb, ndax kii bu ngeen ko suturaalee dina tas seen kër gi.
Ndax pareegul ci lii muy def. Ci noonu la nijaay ji ñëwee ci biir kër gi, convoqué waa kër gi yëpp, ñëpp ñëw toog. Ci noonu lañ taxawalee kii di Astu seen kanam, commencé nag di sulli ay mbootam. Lu ñaaw li mu waxoon ku nekk mi ngi koy wax ngir rek ñëpp xam ay jikkoom, ñëpp xam moom ban façon nit la, ñëpp xam lu ñaaw li mu nekkee ci biir kër gi. Ñëpp am nañ mbetteel ndax kenn yaakaarul woon ne moom mii di Astu dina jël ay kàddu yu ñaaw yoo xamante ne bëgg rek kër gi tas, bëgg rek kër gi bañ a nekkati ci jàmm. Doom ji fi mu toog mi ngi rus loolu, xamul sax lan la war a wax, ndax saa su ne mi ngi doon dëkk ci nopp yaayam di ko xamal ne ko: "Yaay, génnal ci li nga nekk te xam ne ñi nga seqal kër gi say nawle lañ." Mais yaay ji dégg ko. Tey jii nag am na gàcce loolu ndax ñëpp a ngi koy weer ci jëf yi mu doon jëf. Mi ngi sëgg, xamul sax lan la war a wax, ruus na loolu jamono jii. Ci noonu la kii di Sidi amee mbégte ak kontaan bu ay soxnaam ñëwaatee ci wetam. Jamono jii bég na loolu ci lii. Mbokk yi, jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy suñu boroom sàkk na ay jaam yoo xamante ne dañ lay gis rek bañ la, doo xam loo leen def, doo xam loo leen wax. Saay buñ la xoolee day mel ni seeni butit lañuy génne. Mu doon lu yéeme, mu doon lu doy waar loo xamante ne kenn mënu koo expliquer. Gis nit rek bañ ko, xamoo sax lu mu la def. Mais yow mi nga xamante ne am na ci yow xoolu ki ñaan, bañ lañ la ba mënuñu laa xool, jëlal lépp delloo ko ci Yàlla. Yàlla du rayal kenn ay bañam. Suñu boroom moo la sàkk, moo leen sàkk. Bul mës a bañ doomu aadama, yéeneel ñëpp jàmm. Amaana nit dina jëf loo xamante ne du la mës a neex, mais bu mu tax nga bañ ko. Mañeel day ràggal xol, la delloo ginnaaw. Ndax kii di Astu, bañeel gi mu bañ kii di Nogay moo tax taluta lekk, taluta naan, taluta sol yére. Lépp loo xamante ne mooy lu ñaaw mi ngi koy xalaat ngir rek mën koo def. Jërë ngeen jëf.